Député ñun ñoo leen di fay. Question d'actualité. Est-ce que cohérence am na foofu? Jusque li ñu joxe comme raison mooy manque de respect ci premier ministre bi bu mu ci ñoom.
Non, pas manque de respect. Ñoom dañoo jàpp Daf leen di manque de respect.
Ñoom loolu la ñu annoncé. Ñoom mooy.
Waaw, ñoom mu manqué leen respect, man nangu ko. Ñoom ñu wëlbati ko manqué respect askan wi. Dama leen di comprendre nag, mooy ñàkk a jekk. Kepp loolu doo nga leen jàpp. Gis nga, premier ministre su fekkoon ne day nit ku leen manqué respect, ku yaradiku ba noppi, te nga xam ne am nga bagage boo ko wan ko askan wi, wan leen ne askan wi kii daa réew, du loolu la ñuy jëriñ. Ñu dañoo woon askan wi ne leen Macky Sall jubut, ne leen ñi ñu àndal jubut, loolu la ñu lijjanti ba teg ko. Ñoom nañu wan lii tax premier ministre yaradiku ba di leen ñàkke war. Loolu ay argument lay doon. Dama yaakaar dañ ko amul nag, li ñuy wër di wax amuñu lu ko mën a melal. Beneen bi mooy ragal. Te keroog ñu ñam naa ko, neex na ma bàyyi ko, amul fenn, waaye ñam naa ko mu metti ma sax ci dañoo xam ne mënuñ ko de. Te yaakaar naa endurance bi tax ñuy wax endurance, ñoom matewuñ ko. Ousmane ñëpp xam nañ ko kii si frog si pic, loolu mooy wax ci xamal li ngay indi. Boo indee yar mu wax ak yow lu ko mate. Ndax Thierno Alassane da ngay gis ne ku Ousmane Sonko fonk la, da koy wax fu nekk ak yooyu, mais jamono yu mujj yi ku mel ni moom ni mu bëgg a def, mais loolu kenn mooy nangu ñu di la ko def. Ñëw wan nit ki ne ko yow li nga wax waxu naan ko yow di ko ma xotte war ma doo wax ko tu dëgg wala doo nangam ak nangam wala yaa waxoon li wala nangam nangam, da ngay dem vaar ak nangam, te fekk mu am argument yu mën a dajjee li ngay wax ne li ngay wax amul. Léegi mu def ko mu metti ci yow nga taxaw di ko fi. Mi ngi mel ne ñaari gone rek fi ñu toll nii, wax ji yëpp fi ne nii, kii ndayam ak baayam jege day jéem a jaay kii. Bu dóoree ñu fay mu metti lu mu ciy teg jooy. Loolu rek moo leen jàpp fi ñu toll nii. Nañu wax li am. Amuñu argument yu ñu kii seen bopp. Pour ma doon ñoom nag, damay def ni leaderu sama xarit bi.
Amadou Ba.
Nu la neex tudde ko ko. Gis naa sax ci opposition bi keroog mu pare ay Omar Faye génn naan réccu na li mu doon kii ak dafa na, mais dafa xam li xew. Nii boo leen di opposé jamono yi, lan nga leen di opposé? Même buñ doon ay cuune laa wax de. Fii damay dàq le fait que may, mais damay wax d'une manière générale li nga xam ne moo am. Maanaam tey suñ doon ay cuune, mais te ñu fal leen pour benn mandat, ñu yegg si fii ñu toll nii ci jamono du moment bii ngay taxawee di leen tiiñal wala di leen xanaa dañuy gën a jaxasoo. Maanaam pour mu wax la li gën a maanaam tey nit ki di conduire gaal, xam naa nag police moom war nañu taxaw ci li ñuy wax tapage nocturne. Parce que réewande gi ci réew mi lii daf ñoo war a topp, waratuñoo topp, dafa war a bàyyi. Maanaam da ngay gis fii nit tëgg sabar ci mbedd mi, même pas d'autorisation, wala nga yor sa moto wut pot d'échappement boo xam ne yaa ngi tëgg. Réew doo nga leen jàpp. Moto tey du moto bu la neexee wut pot d'échappement bu baax. Police ci boppam ñoo warul di nangu yii. Ay nit dañuy romb ci kër yi feebar, ñii def leneen ak leneen ak leneen, ay nit di jaay xamadi. Wala am na ñoo xam ne sax léegi oto yi lañ koy def, oto yi.
Waay, mi ngi xaw a perturbé.
Ut seen ay père non foo mën a nekk. Dama ne la hôpital lii, hôpital bi mi ngi fii pas loin de fii. Fii hôpital bi mu tudd Philippe Maguilen Senghor. Même pas fii. Man problème bi mooy rigueur réew mi, laisser-aller bi daf fi maanaam réew bu nekkee ci caaxaan ay tappale ba nga xam ne ba mu kii lii moom na ko président Diomaye bokk ci yi muy réglé yi ñuy saafara. Bépp moto bu la rombati fii Sénégal lañ warta autorisé wala code bu boobaa mu nekk course fa leen Ablaye Wade wutaloon dem ba ci xam nga Macky Sall la cuune rek. Maanaam Ablaye Wade dafa wutaloon gars yi bi yii di am ñu xam ne mënta ñàkk loisir, dañoo dem ba Baobab ca booru Sindia, ñu def fa xaa kii boo xam ne pour ñoom la, piste pour ñoom. Fii dañu war di contrôler gars yi. Am na ci ñoo xam ne ñàkk teggin gi ñu nekkee, maa ngi hors sujet mais mënta ñàkk. Ñàkk teggin gi ñu nekkee, am faar yoo xam ne du yoo xam ne nii yu nekk norme moom ngay teg, nga xam ne boo ko taalee yow yaa ngi def danger sa bopp, def sa danger ki nga nekk. Nekk ko tay bu nee tay fii dañ ko war a normer, yépp nekk ci ay normes. Xam nga, mais buñ ñëwee tapage nocturne bi fii, man jamonoy bi Macky Sall doog a falu, yaakaar naa ministre kii la woon, waaye ministre de l'intérieur, tur bi la général Pathé Seck. Xam nga fi la fekk bi biñ faloo Mbaye Ndiaye moo nekkoon ministre de l'intérieur. Après bi ñu fi jógee général Pathé Seck, jamono boobu la Mimi Touré nekk premier ministre. Mais jamono boobu dañu ordonné boo bëggatee baare mbedd wala nangam ak yooyu dootoo ko defati.
Mais booy tëgg sa sabar wala nangam, am na loo xam dañ ko interdit ba ci gàmmu yeeg wala daayira yi nga xam ne def daayira lu ci takk ay pôle lu wuti.
D'accord.
Maanaam yow da ngay def daayira fi nga toog di daayira, kii mi ngi jàkkaarloog yow, kii mi ngi jàkkaarloog yow, ngeen war a yëkkati si ma wax ma jëmale ko sama bopp. Maanaam man mii murit comme ça, ñeneen ñi ma bañ caa wax ak yooyu. Man mii murit boog ma wax ko, ñu daja daayira, yow ñi ngi jàkkaarloo, nga toog ci basak, ma toog ci basak, nii ak nii ak nii, lu ci daar takki pôle? Xanaa seen baat neexul rek. Bu ngeen ko naree def, dem leen huis clos pour man fi may waxee. Gis nga même assemblée lii nii, maa ngi ñaan bu fekkee am na député yoo xam ne ñi ngi may dégg, nañ ko boole waale ci question yi ñuy wax premier ministre Ousmane Sonko, parce que hôpital yi ñu ngi ciy souffrir, am na ñu nekk ci seen bër di souffrir, ba ci daayira yi nga xam ne tey yaa ngi koy def wala kii. Yow ku la wax ne par exemple xanaa noddu jàkk képp, noddu jàkk nga xam ne fajar lañ koy def képp ak yooyu, am na ci jàkk yoo xam ne seen sono bi sax war na mën a yem.
D'accord, dinañ
Parce que problème, non, fi may waxee nii, li may wax nii dëgg la Débat li ngay wax nii, mais comme dafa ñëw dajanteeg muy kii, li may wax xaw ma ci dara, parce que lii fi ñu nekk nii daanaka mënoon nit mënoon nay toll fii ci mbedd doo dégg li muy wax wala du kii.
C'est important.
Mais lii ëpp na. Fii man gis naa seen bureau bi daanaka dafa insonorisé. Maanaam am na nu ngeen ko defaree ba pour yi bu doon xew fee doo tax, mais doolay pot d'échappement bu ëpp bi. Man motard la kan moo ma dàqal kii, mais man sama moto wàcce Yàlla na ak pot boo xam ne dama ko dindi, te boobu moo gën a seer. Xam nga li gën a doy waar mooy da ngay jël boo xam ne 400 000 lay jar wala 250 000, 300 000. Da ngay yor moto mu wàccaale, nga dem jëndiwaat, jëlaat 300 000 yëkkat. Kooku dafa bëgg a réew.
D'accord, dinañ ñëw Salof léegi.
Voilà.
Dañuy desaat ci question bi léegi, ma rebondir ci kii.
Voilà, non, rebondiral ma.
Waaw, dinañ ñëw.
laa nii Moom Daf ma naqari quoi.
Jaraaf. Jaraaf, boycott bi. Sañ ñooñuy opposants yi boycotté, raison yi ñu teg, est-ce que c'est pas trop faible?
Merci beaucoup, Ousin. Waaw, damay soutenir un tout petit peu Saa Wolof. Li mu doon wax bokkul ci thème bi effectivement, mais c'est tellement important ba xam naa da nga ko war a def, da nga ko war a def prochaine fois ci thématique yi nga Boole ko ci parce que dafa am solo.
spéciale.
Comprendre naa ko nag bi muy wax son wu prochainement bi daf ko perturber quand même. Fii ñu fi toog kenn déggul dara ci li nga doon wax. Pourquoi? Parce que dafa am benn moto bu nekk ci suuf, waaw. Donc comprendre naa ko. Mais si ajoute aussi ñàkk am argument bu doy boo xam ne nii aussi jox na la ko ci affaire report bi, parce que mu ngi naan gars yi dañoo amul ay éléments de langage pour jàkkaarloo ak kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Et xam nga lan moo am, Ousseyn? Fii Sénégal toll, nañ koy waxtaanee ñun ñëpp, ñu bàyyi position partisane yi, parce que Sénégal la de, te dañ nekk ci benn tournant, dafa am période bu ñu toll boo xamante nii il faut que kenn ku nekk ci ñun taxaw taxawaay boo xamante ne nii da ngay fàtte sa bopp, fàtte sa intérêt, ñu xool intérêt Sénégal. Gis nga li xew Assemblée nationale, ñoom raison yi nga xam ne dañ ko joxe,